Acuudu billahi alsamiici alcaliimi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an Cheikh Tijaani wa man bihi tacallaqa min qaasin wa min daani. Wa an Abil Xasani Sindiidi Saaxu Ali xalifati cheikh fi sirrin wa iclaani. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen mbokk yu teddi, war a dugg ci suñu fukkeelu darsu ak juróom ci téere bu tedd bu màgg bile di Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani fi faydi Sayyidi Abil Abbaas Tijaani radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Nee na wa amma mujahadatuhu, kanta farlom fi siyaami ci naafilay koor, fa kaana dafa nekkoon yasuumu di woor fi ibtidaayi amri ci njëlbeenu mbiram, maanaa ci njëlbeenu sayrum ilallahi tabaraka wa taala. Wa yasrudu muy toftale siyaama woor al ayaama ay fan al mutataawilata yey way guddu la day fa moom. Daf daa woor du arrêté. Xamee nañ ko ñooñ Yàlla ci seen seyru, gedd bànneex yëpp y compris ñam. Mu mel ni Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu seyroom jaglewul ko woon genn wàll, ndax da nga gis koo xam ne ci zikkar rek la ko xiir, mu koy bari lool te du baril ya ca des. Koo xam ne ci naafile guddi rek lañ ko xiir, mu koy baril. Koo xam ne ci koor rek lañ ko xiir, mu koy baril. Koo xam ne ci saraxe rek lañ ko xiir, mu koy baril. Koo xam ne ci fikru ak tafakkur lañ ko xiir, mu koy baril. Seydi Harazim di ñu wan ne nag Cheikh Tidiane moom wàllu goo dem rek da ngay gis ne foofu la mënee. Wa min ayi wajhin shaa yati al mawaida qaddasallahu sirrahu. Mu ne wa amma qiyaamu layli, kanta taxaw guddi, naafila guddi, fa huwa moom Seydi Ahmad Tijaani radiallahu anhu muwaadibun aji taqoola alayhi ci moom sinina at alkasirata yee way bëri. Depuis at yu yàgg taxaw guddi di ko naafila, Cheikh Tidiane radiallahu anhu lum taqoola wala zaala dañul di mel nii ma la wax nag ilal aan ba léegi. Ba léegi tey la dàq naafila guddi, ànd ak may yi ko Yàlla may yépp. Ne ñu mujj mu mubtadi mook muntahi dañoo niroo. Kii soog a tàmbali yitte jamuy am ngir joti, moo ki joti ba noppi dañoo niroo, ndax yitte jooju lay am ngir dëgg-dëgg moom moo war a am yitte, ndax moo xam li muy def. Te it ku noppee màgg rek, ku noppee yokk rek wàññeeku. Moo tax ñooñ Yàlla Ñoo gën a ragal Yàlla, ñoo ko gën a mën a jaamu. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Walam takun mosul nekk lahu di ñeel Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu raxatu noflaay illa fiihi, lu dul ci taxaw guddi wéet ak boromam di ko jaamu. Fa huwa moom qiyaamu layli mustaraaxul aabidina, mooy noflaayu jaamukatu Yàlla yi. Fa huwa moom guddi mustaraaxul aabidina, mooy noflaayu jaamukatu Yàlla yi. Huwa mën na dellu ci layl, mën na dellu ci qiyaamu layl. Id ngir fiihi ci guddi, id ngir fiihi ci taxaw guddi di jaamu Yàlla, di julli ñeel ko, yajidoona la ñuy fekk quluubahum seen xol yi mina taladdudi ci bànneexu bil munaajaati ci xeeti deeyaaleeg Yàlla yi ñuy deeyaaleeg moom, wa isbaalil abaraati ak sotti rongañi ragal Yàlla ya ñuy sotti ak bëgg Yàlla fi mihraabi tilaawaati ci mihraabi jàng alqur'an ak adkaar ya mu àndal ya ñuy jàng. Wa huwa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ya'lamu dafa xam wa yataxaqaqu tam wóor ko radiyallahu anhu anna awqaatahu naka waxtoom yi umruhu ñooy dundam. Waxtu yi nit ki di paase bu ko yëgeeg bu ko yëgul boo leen boolee rek mooy dundu nit ki. Moo tax ëpp naa sànq. Cheikh na Tidiane yi lum teel a xam la, nee na xam na ne awqaata anna awqaatahu ay waxtoom umruhu ñooy dundam, wa umruhu te dundam rësu maalihi mooy capitalam, wa alayta ci capital boobu tijaaratuhu la commerce am dépendre, wa bihi ci boobule dundu, wa bihi ci boobule capital commerce bi dépendre, yasilu ci lay jote ila naimil abadi jëm ci xéewal gu dappet, muy xam Yàlla, bëgg Yàlla, yegg ci Yàlla, xéewalu aljanna ak dëkkaale fa ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane teel naa xam ne ay waxtoom ñooy dundam. Dundu mooy capitalu jaam bi. Capital nag buñ ñoŋut bénéfice du dikk, ndax moom ngay defee commerce. Soo mënta wëttu sa capital, naka ngay mën a amee bénéfice? Kon nag niñ koy defee ñun ci suñu commerce ak ci suñu yeneeni liggéey, noonu lañu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di jàngale fii en théorie et en pratique, ne noonu lañ ko war a defee ci suñu dund gi, ngir ñu mën a am ngërmande Yàlla gu sax, mën a dëkk ak yonantu sallallahu alayhi wa sallam aljanna, mën a xéwalu fii xéwalu fee. Wa bihi yasilu ila naimil abadi. Wa yaraa gis na moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu anfaasahu ay nooyam, nokki yi muy nokki, daf leen gis jawaahira ñuy wurus yoo xam ne laa qiimata laha, amul valeur boo xam ne mën nañ ko comparer. Maanaa dundam dafa yëgatiku ba nga xam ne amul lenn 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 loo ko mën a xaymaal ba mu tollook moom ci valeur. La qiimata déet xayma laha di ko ñeel. Kenn mënta xayma valeur yi nga xam ne moo nekk ci noyyi. Noyyi gu nekk rek jaam bi xamul na mu toll, ndax mën na caa def loo xam ne dana ko yëkkati ba faw, waaye sàggane loolu it moo koy delloo asfala saafiliina wal iyaadu billahi.
Fa shaxaba tax mu nay bihaa ci noyyi yooyu, an tamdi ñuy romb fi gayri ma xuliqat lahu, ci ludul la nga xam ne dañ leena bind ngir loolee. Cheikh Tidiane du nangu benn noyim di romb te defut ca lu gërëm loo Yàlla, ndax looloo tax ñu bind ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Waxuma mu mooy Yàlla ci noy ya de, waaye ñàkk caa topp Yàlla sax xalaatu ko. Qaddasallahu sirra. Fastaxala, looloo tax Cheikh soxlawoo bil mubadarati, ci njëkkante jëm ci yiwu Yàlla yi ak jëm ci Yàlla. Fastabiqul xayraat, saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, fële ka ardi sama, fële ka arduha samawatu wal ard, fële ka ardi. Moom daal foo ko fekk da ngay gis ne làmmeñu xaalam ak làmmeñu maqaalam ak jëfam yépp ma ngay répété waxu waykat wa: sibaaqa sibaaqa qawlan wa fi'lan, assibaaqa sibaaqa qawlan wa fi'lan, xadiri nafsa xasrata almasbuqi. Njëkkante leen jëm ci yiw, njëkkante leen jëm ci yiw, ci wax ak ci jëf. Na nga wëttandikuloo sa bakkan réccu kuñ raw. Bu ñëwee ca kursu ba ñëpp di daw, ñu raw la, ni ngay réccoo naan su ma defoon nii rek duma raw, su ma nangamoon. Nee na na nga wëttu loolu sa bakkan. Mu ne Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu, foo ko gisee rek da nga yëg ne loolu ma ngi koy wëttuloo bakkanam. Moo tax leefu mbaax mu ne rek moo ca jël pee, radiyallahu anhu. Mu ne wastidaamatu taaati, taqoo jaamu Yàlla, wa badlul majhudi fiiha, ak yulli ca coona ngir amal ko, laa yasduru, du gongeku, du jóge, illa mimman, ndare tukkee ci koo xam ne uqiima, taxawal nañ ko, fi shuhudi baariha, ci janoog aji hettam ki Yàlla, wa munshiha, ak aji sosam ki borom bi tabaraka wa taala, wa munshiiha, ak aji sosam ki Yàlla. Foo fekk ku taqoo Yàlla, ku taqoo jaamu Yàlla, lim mën ak lim mënut yépp mu def ko ca, xamal ne borom ma nga janoog Yàlla tabaraka wa taala mi ko bind te sos ko. Lum xool ak fum xool rek Yàlla la fay gis, Yàlla la cay gis tabaraka wa taala. Falladina ñi nga xam ne stafaahum, falladina ñi nga xam ne stafaahum, tànn na leen Yàlla, istafaahum, tànn na leen laahu Yàlla, li xidmatihi, pour ñu liggéeyal ko. Wa nawara, mu leeral, bawatinahum, seeni biir, bi anwaari maarifatihi, ci leeri xam ko. Qawiyat, dafa dëgër, qulubuhum, seen xol ya dafa dëgër, dafa am kattan. Waaw, maanaam quwwatul qalbi, wolof daanaka mënu ko firi, ndax buñ ne xol bu dëgër ci wolof dafa am leneen lu muy firi. Waaye dëgër fii nag mooy dëgëree baax, dëgëree leer, dëgëree nooy ngir Yàlla, dëgëree ragal, dëgër cawar lañ ci jublu, sawar. Seen xol yi dafay sawar. Wa baadaru, ñuy njëkkante ñoom xol yooyule, xol yi ñi nga xam ne Yàlla daf leen tànn ngir ñu liggéeyal ko, leeral seen biir, leeralee seeni biir xam leeri xam ko. Wa baadaru, foo leen fekk ña ngay njëkkante, qablal fawaati, balaa njëkkante di weesu. Wa saara'u, ña ngay gaawantu, ila ma nadabahum, jëm ca La leen sant te digal leen ilayhi jëm ca loole sayyiduhum seen sang ki Yàlla. Fahum ñoom mulaazimuuna way taqoo lañu, mustaslimuuna way jébbalu lañu, yusabbixuuna dañuy sàbbal Yàlla layla wa nahaara guddeeg bëccëg, laa yafturuuna duñu toqi te duñu bàyyi. Laysa lahum deddi leen ñeel fadlatun desal dara dara fi ma ca la nga xam ne umiro bihi dañ leen koo digal. Alimu xam nañ ne annahum ñoom bi mar an ñu ngi ci barab boo xam ne gisuwaay la min sayidihim tukkee ci seen sang. Xam nañ ne fuñ munta nekk Yàlla ngi ànd ak ñoom. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa maahum aynama kanu. Yàlla daal nee na wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk maa ngi ànd ak yéen. Xam giñ xam ne fuñ ne nag Yàllaa ngi ànd ak ñoom moo tax fa shaddul xayaazima, ñu takk dënn ya. Xayaazim jamhu xayzum, dënn wala digg dënn, ñu takk seeni dënn. Washtagalu te soxlawoo bi ma ca la nga xam ne huwa moom laazimun mooy aji war. Wa aqulu nee na damay wax man Sidi man Aliyu Harazim, yal na Yàlla gërëm ko, ne innahu naka Cheikh Tidiane radiyallahu anhu min alladina mi ngi bokkoon ci ñi nga xam ne kaana dafa nekkoon indahum fa ñoom kullu layaali guddi yëpp laylatul qadri, di laylatul qadri. Laylatul qadri gi nga xam ne xayru min alfi shahr, bu ñëwee ñëpp jóg ñeeng ca ñaan ya allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ñeeng ca julli ya ndax man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, ñeeng ci xeetu jaamu Yàlla yi ndax jaamu Yàlla goo def ci laylatul qadri mi moo gën jaamu Yàlla junne wala toll na, moo ko gën sax ndax xayrun la Yàlla wax, junney weer. Ni nit ñi di góorgóorloo duñ bëgg benn seconde raw leen ci guddi googu. Nee na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu guddi yëpp laylatul qadri la woon ci moom, guddi yëpp noonu la cay def ci farlu alayhi ridwanullahi taala. Ah, lu waral loolu? Mu ne id ngir huwa moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu min alqaa'imina dafa bokk ci ñiy taxawee dëgg dëgg taxawee bi xududillahi daytalu Yàlla yi, ñi nga xam ne li Yàlla daytal ne nañ ca yem ñu yem ca, nañ ca dem ñu dem ca, nañ fa toog ñu toog fa, nañ taxaw fa la ñu taxaw fa, lépp loo xam ne sama borom bëgg na ko rek nam ko bëggee exactly noonu la koy defee radiyallahu anhu. Annaazirina bokk ci way xool yi li shariati ñeel sharia kii luwaaw Yàlla bi nuurillahi ci bët xol ak bëtu bët ak bëtu xel ak bëtu biir boo xam ne leeru Yàlla ko gide. Ladina ñi nga xam ne laa taaxuduhum du leen jàpp fillahi ci Yàlla lawmatu laa'imin yeddug aji yedd. Duñ nekk ci lu ñu war a nekk ba noppi di ko bàyyi ngir nit ñi dañ may sikk wala nit ñi duñ ma dégg wala nit ñi dañ may nangam. Déedéet, lu mu xam ne lii la Yàlla digle bu ko ñëpp doon yaddit du ca dellu gannaaw. Lu mu xam ne lii la Yàlla bañ bu ca ñëpp nekkoon aada yëpp di ko defit, bëgg mbokk yu gërëm mbaa ànd ak aada wala li ñuy wax daruratu du tax mu dugg ca. Laa taaxuduhum fillahi lawmata laim, ci ñooñ la bokk. Moo wa maada yaqulu, yaa ngi mel ni ya nga yéemu ci lu mel nii. Mu ne la waaye ku mel ni Cheikh Tidiane nag mel nii Duut luñ war a yéem, da ngay jàpp ne lu normal la. Ana lu tax? Mu ne wa maada, ana lan yaqulu lay wax linsaanu waay, linsaanu doomu aadama fii man ci koo xam ne tawallaahu yaa méngoo na ko laahu Yàlla, wastafaahu tam tànn ko, waxallaahu tam takkal ko bi nucuutihi ci meloom, wajtabaahu tamu tànn ko, wa xassasahu mu jagale ko bi maarifatihi ci xamam, wartadaahu tam gërëm ko. Moo koo xam ne Yàllaa ko méngool boppam, tànn ko, dindi bashariyatoom, solol ko rububiyatoom, min xaytu huwa huwa, waaye nag la min xaytu Cheikh Tijani radiallahu taala anhu. Maanaam jàmm bi bu demee ba Yàlla nekk ay bëtam, nekk nopp déggam, nekk loxom, nekk nangam, foofu la ko solalee kon complète rububiyatoom, mooy mënatut a def dara lu neexut Yàlla. Wa xassasahu bi maarifatihi wartadaahu. Ko xam ne Yàllaa ko defal yii, looy wax? Kii kay fal matxu tagg ko sax, fal matxu tagg sax yàqu suru dafay gàttañ lu doonuhu wëllis darajaam, wëllis méritam, wëllis dayoom. Id ngir huwa moom arfau moo gën a yëgatiku min an yasifahu di ko melal lisaanu làmmiñ, aw yucabbira wala di xalama an xaqiqatihi dëgg-dëggam alfikru xalaat wal janaanu ak xol. Ku mel ni ëpp na làmmiñ di ko mën a melal ndax jotu ca, ëpp na xel ak xol di ko mën a xalam ndax yeggu ca. Wamal amru déet mbir mi illa kama kaana ndere muy comme illa kama qaala ndere muy kam comme na mu waxee qailuhum aji wax seen ba muy tagg ka muy tagg te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la kooko doon tagg. Mu ne waman lii bi xasri lbaxri walbaxru zaaxirun wa man lii bi ixsaai lxasaa walkawaakibi. Wa man lii ana fan lay mënee, wa man lii ana fan la may ñeele, wa man lii ana ku may dimbale, wa man lii ana ku mën, wa man ana kan lii moo may ñeel bi xasril baxri ci takk géej, wal baxru te géej zaaxirun aji bari la. Géej nim bëree ndox ana ku mën a takk pepp ya, nim bëree la ca nekk ana ku ko mën a xam. Wa man lii ana kan, wa man ana kan lii moo may ñeel bi ixsaa'il xasaa ci konte jàmburaay yi ci suuf, xeer yu ndaw yile ak pepp suuf yile, ku ko mën a takk, wal kawaakibi ak biddiw yi ana kan moo ko mën a takk. Maanaam ki bëgg a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu muy jaar? Yonent bi mbaaxam moo ëppi géej, ëpp ndox yi géej, darajaam moo ëpp géej, ëpp pepp ndox yi géej. Naka noonu jàmburaay, naka noonu biddiw, naka noonu lumoo lumu. Ku bëgg a takk mbaaxi yonent bi pour tagg ko fooy jaar? Xasida jooju nag ñu woyoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko appliqué ci ndonno yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ni muy dëppoog yonentu ci nubuwatu, noonu lay dëppoog Cheikh Tidiane ci wilayatu. Bayti bi mi ngi ci xasida ju rafet ju Abul Qasim Muhammad ibnu Ahmad ibni Muhammad ibni Ahmad ibni Juzay al-Kalbi al-Gharnati al-Andalusi, borom at-Tashil fi ulumi tanzil. Xasida ju rafet la way yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ci la bayti bi nekk, ci lay waxe: arumu imtidaax al-Mustafa fa yarudduni qusuriya an idraki tilka almanaqibi. Arumu imtidaax al-Mustafa fa yarudduni qusuriya an idraki tilka almanaqibi. Wa man li bi xasri albaxri walbaxru zaxirun wa man li bi ixsaai alxasa walkawaakibi.
Walaw anna kulla alaalamina taallaqu ala madxihi lam yablugu baada waajibi. Nee na bu mbindeef yëpp dajaloo woon ne dañoo bëgg a tagg yonantu, ñoom ñëpp ñu def luñ mën, lenn ci li war ci tagg ko sax duñ ca àgg, duñ ko mën. Walaw anna kulla alaalamina taallaqu ala madxihi lam yablugu baada waajibi. Fa amsaktu anhu haybatan wa taahuban wa xawfan wa iclaaman li arfaci janibi. Mu ne ba ma xamee ne lottu naa ci, ndax géej kenn du ko takk te moo ëpp géej, biddiw yi kenn du leen takk te moo leen ëpp, pepp suuf kenn du ko konte te mu mbaaxam ak darajaam ak mërtëbaam moo ëpp yooyu. Ma xam ne it ñëpp ak lépp, képp ak lépp lu Yàlla bind suñ dajee woon di ko jéem a tagg, def lañ mën yëpp ci jamonoy jamonoy jamono yi, buñ nga multiplier jamono par des trillions et des trillions wala lu amul limite, du tax lenn ci li war ci tagg yonent bi ñu mën koo matal, ndax rëyu ko xaqam ak rëyuk darajaam, rëyuk xaqam ci ñëpp ak rëyuk darajaam ak màggam gi ko Yàlla màggal. Booba nag fa amsaktu anhu, man ci laa téye sama bopp haybatan wa taahuban. Waaw, hayba gi nekk ci man nga xam ne maa ngi ko am pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo toll noonu, ak ragal gi ma ragal ne du ma ko mën a jox xaqam, ak màggal gi ma ko màggal te moom moo yeeyoo màggal, ndax moo gën a rëy daraja ci mbindeefu Yàlla yi. Mu ne booba laa noppi. Waaye nag waru ba sukkootin kaana fiihi balaaxatun, bari na noppi goo xam ne balaaxaa ngi ci de. Waaw, li nga mënta wax nanga ko war a waxee, boo noppee rek waxee nga ko nu dàq ak nu raw nanga ko mënoon a waxee. Bari na noppi goo xam ne balaaxa nga ca, waaye bari na wax joo xam ne yadduk yara aji yadd cay juddu, ndax la nga bëgg a wax te mënoo ko, loo wax rek mu mel ni wax goo dara, loo wax rek mu mel ni tey nga ko gën a ñàkk jox xaqam. Wa rubba kalaamin fiihi atbun li aatibi. Góor gu bari woon xam-xam la, bu baaxoon ndeysaan. Ñu ngi ko rey ca maarakatu Tarifa bu siiw ba ca Andalus ci siècle 8, muy 741 ci la xare boobu amoon ci Andalus. Xare bu métti la, muy 1340 ci milad. Pour wax la ne la lu métti yàgg na fi, ñu baax ñi yàgg nañoo jànkuwante. Moo tax jamono bi ñu toll yi ñuy jànkuwanteel su bari na ci yu nga xam ne méttiwut niñ ko foogee, garaaweewut niñ ko foogee. Gis nga feebar bi li muy doy waar doy waar, gëmadi Yàlla gi mu wane ci ñun moo ko gën a doy waar. Maanaam feebaru xol yi moo gën a doy waar mu 100 000 yoon feebaru corona bi. Dëgg la, nañ jël matuwaay yi ñu war a jël, waaye nañu gëm na gëm gu wér këng ne corona mënu ci ñun tus, Yàlla rek a mën ci ñun dara. Yàlla nañu Yàlla aaral suñu ngëm, aaral ñu suñu yaram, aaral ñu suñu biir, aaral ñu suñu biti. Feebar bi nim dikkee nu ko gën a gaaw, Yàlla na ko ko Yàlla dañalee te bum yóbbaale suñu ngëm yàlla bi. Yàlla na Yàlla saxalal ñu ngëm, saxalal ñu wér, saxalal ñu sutura su biir, saxalal ñu sutura si biti. Xam naa ñu taxaw foofu ba suñ beneen darsu bi idnillahi taala. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amin.